Bu ko defee, comme ni ma ko waxee woon ci wàllu sunu waajur, noonu la demee. Ndax wax naa ci sëñ Mor Asta moom nga xam ne mooy waajuru sunu baay. Asta moom nga xam ne moom lañ koy askanale. Asta Mbàkke la tudd. Asta Mbàkke moomu, Tafsir Mbàkke Ndumbe bi jàngal sëñ Tuubaa mooy baayam. Moom maam Asta Walo ñu bokk ndey ak baay. Kon maanaam nga xam ne maami sunu maam, maamam ji jur yaayam, mooy nijaay Soxna Jaara ci boppam. Moo ndax Tafsir ko jur. Te Tafsir mooy nijaay Soxna Jaara. Mooy nijaay Soxna Jaara. Xam ne mën nañoo wax ne sax moom rek la am ci àdduna ci nijaay. Ba noppi it moo jàngal sëñ bi alxuraan ci loo xam ne sëñ Mat Lamin, sëñ Bachir, yaakaar naa ne moom boo demee ci Minanul Baax Xadim, leeral na ko. Leeral na ko bu baax a baax. Sunu waajur yi nga xam ne mooy jigéen itam, Jóob la sant. Mi ngi dëkk Sagata ak Bayti. Bayti, dëkk yi ñuy wax Bayti ci wër Sagata yëpp. Ñooñ ñëpp ñooy waa Njóobeen, sant Jóob. Nga xam ne ñooy bokki ceddo yooyu, waaye nag dañ tuubee. Dañoo dem dëkk li ko wër, tuddee ko Baytullah. Waaw, Bayti Mbasi nag, Bayti Mbari Bay ak Bayti Mbasi nag, Bayti Guy Jama, Bayti yooyu yëpp. Nga xam ne ay ñoom ñi sant Jóob ñoo fa dëkk. Xëy na ci bu jëkk ñoom daal ay ceddo lañ woon, waaye dañoo mujj nag dugg ci cëriñ gi ba ñoom ñëpp. Sëñ Mayasin Jóob mi nga xam ne moom moo jur sama yaay. Moom dëkk bi ñuy wax Taïf Jóob, den ak Belel. Diggante ak Belel mutu sax kilomètre. Bokkoon ci ñi nga xam ne moom it bi mu demee Gànnaar jébbalu ci sëñ Tuubaa, sëñ bee ko boole ak maam Cerno Birahim. Mu nekk ak moom. Ba looloo andi dëkk boobu ñuy wax Cunkooleeg. Dëkk ci dawet Daaru Musi. Foofu moo ko gor. Moo fa newoon ak maam Cerno itam. Maam Cerno ko defal lool. Nga xam ne moom wet googu moom ci maam Cerno lañ bokk. Ndax maam Cerno leen, sëñ Tuubaa moo leen boole woon ak maam Cerno. Loolu moo tax sama wàllu kër ndey, samay nijaay ak ñoom ñëpp, foofu lañ bokk. Sama geneen wet dañuy ñuy wax Ndoyeen ak Barga ak yooyu. Ñooñu nag ñooy sama kër maam bu jigéen.
Waaw. Loolu itam am na solo lool.
Ñooñu ba fi ñuy wax Ngajaga, fi ñuy wax Maane Gajaga, moo jur sama maam. Sama maam bu Yaasin Maane, sama maam bu jigéen bi sant Ndoy, yaayam Maane Gajaga la tudd. Moo ko jur, mu ngi jógee Ndoob. Waaw, Ndoob Gajaga la tudd. Foofu la bàyyi ko, waaw.
Ay mbokk lañ kon ci wet boobu. Am nañu mbokk foofu.
Waaw, waaw, foofu la jógee.
Léegi ñu ñëw ci wàllu sa diggante kilifa yi, ndax loolu it lu am solo la. Kilifa yu mag yi.
Waaw.
Ci sëñ Murtada moom, sëñ Saliou, sëñ Sam Mbaye moom.
Waaw.
Sëñ Fallou itam.
Sëñ Fallou, waaw, sëñ Fallou de.
Ngay jàng mu ñaan.
Waaw. Ñoom kilifa yooyu, sëñ Fallou bi may fekkee moom, dama ci fekke boobu gone la. Dëgg Yàlla. Waaye nag li ma doon baax, ndax boobu maa ngi jàng alxuraan. Xëy na soreegu ma trop, nekk gu ma mag, waaye moom fekke naa ci moom tuuti. Fekke naa ko. Xam naa ko bu baax itam. Xam naa ko bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Ndax sama waajur dafa ma daan yónni ci moom. Saa boo xamee ne mi ngi fay dem it, dañuy ànd. Nooy ànd di fa dem. Sëñ Fallou itam seen diggante ñëpp xam nañ ko daanaka. Moom dafa nekkoon koo xam ne dafa ànd, maanaam doomi sëñ Tuubaa yëpp doon ay xaritam. Ndax dégg nga li ma la wax ci sëñ Saliou, sëñ Saliou bi may wax fii daf maa wax ne ma sa waajur de dafay sama xarit lool. Ndax fu ma mës a nekk rek fekk na ma. Te it itteem doon lu may rek xasaayid sëñ Tuubaa yi ak liggéeyam sëñ bi. Noonu la meloon ak sëñ Souhaïbou. Noonu la meloon ak sëñ Abdou Khadir. Noonu la meloon ak mboolem sëñ Abdou Mbacké bi borom dër bi. Ñooñu ñëpp ay xaritam lañu woon. Waaw. Kenn ku ci nekk bu jotaay bi yaatu woon sax, waaye gannaaw daf kii dañ koy gàttal rek. Moom tisbaar jot na fi mu ne. Waaw, léegi nag sëñ Fallou radiyallahu anhu moom xamoon naa ko bu baax. Mooy fekke naa ci moom ay jotaay. Ci jamonoom itam, ci màggal yu mujj yi fekke naa ko. Yi ñu daan def ay tribune fii, nga xam ne tribune A, B, C. Tribune bi waa kër sëñ Tuubaa yi ci nekk bi.
Noonu lañ ko daan def boobu.
Boobu noonu lañu ko daan def. Tribune A, tribune B, tribune C. Ci penc mi fii. Waaw, tribune bu A bi sëñ Fallou ci nekk ak gouvernement bi ak doomi sëñ, yenn ci doomi sëñ Tuubaa yi. Bi ci des ministres yeeg député yi ñoo ci nekk. Bi ci des cheikh yeeg Ñooñu ñoo ci nekk. Noonu lañ ko daan organiser fii ci penc mi. Waaw, ci bis bi yooyu moom am na ci yoo xam ne fekk naa ko. Ñaareel ba itam li mu daan wax ak waa dëkk bi, nga xam ne amoon na ku fonk, ma ci gis sama gis ci moom, mooy ku fonk communication la woon. Ndax boobu rajo bariwul. Gis gii nga gis ci buntu kër gi, ay rajo haut-parleur la wutoon def ci kaw, yoo xam ne bii dafa féete gànnaar, bii féete Saalum, bii féete sow. Booba nit ñi amuñ rajo, bariwuñ rajo, te moom dafa fonkoon rajo. Waaw, bu ñuy tàggee wala ñuy def information, dañuy ubbi rajo yi, ku amul ku jógee ci jumaa ji te bëgg a déglu tàggee, da ngay ñëw foofu déglu tàggee. Waaw, lu tey loolu bi ñu demee léegi ba xam communication lañ door a xam dëgg-dëgg Lam ci jubloon, waaw.
lam jubloon.
Waaw, ñaareel ba itam am rajo boo xam ne rajo jumaa ji, nga xam ne day am benn fil boo xam ne ki ñuy wax joxaane moo yoroon boobu jumaa ji. Rajo yi dañ koy gas ci suuf ba egg ci néegam. Mu am haut-parleur, mu am micro ci biir néegam, boo xam ne léegi boobu dëkk bi yaatuwut, waaye bu amee lu mu bëgg adressé waa nit ñi, wala mu wax ak waa dëkk bi, moom mooy wax ak ñoom directement, kenn du ko jotali. Ndax bu bëggee wax, joxaane daal di wax ne déglu leen, sëñ baa ngi bëgg a wax ak yéen, waa dëkk bépp ne tekk, ñuy wax directement nit ñi di dégg.
Boobu dëkk bi yaatu daanaka.
Waaw, dëkk bi yaatu, ñëppay dégg, waaw. Yu mel noonu. Ak it ni mu fonke woon wàllu njàng ak wàllu gone guy jàng alxuraan ak gaawal, waaye jàng alxuraan, boo ma kolee ma yóbbu la Makka, boo ma kolee ma wutal la kër, boo ma kolee ma defal la nangam. Yooyu wax dëgg Yàlla ñun fekk nañ ko ci ay jamonoom.
Maa ngi wax xaw ma téere bu mu la bindal xaw ma.
Waaw, dama mas a dikk ci moom, ma gis nit ñi léeg-léeg, ma gis ko andi téere woon ma ne ma téere bi man sëñ Fallou ma ko bindal. Ma ne ah, man daal sëñ Fallou dana ma bindal téere. Ma am benn bis ma ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga bindal ma téere. Mu ne ma ab téere? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, du doon waaw, da ngay dem ba ajjuma ajjuma ajjuma, waaye booy ñëw nag na ngaa daale jumtukaay yi ñu koy bindee. Ajjuma ji ñëw, ma dikk fekk booba ajjuma yi booba ci la nit ñi daan ñëw, nit ñi ñëwee samedi ak dimanche. Nit ñi bi si ajjuma yi daayira yooyu yëpp, booba ajjuma lay ñëw. Ma dikk fekk mu toog ci pliant bi, ma ne ko ah, téere bi ma waxoon ne ma bu ajjuma ma ñëw mu bindal ma ko, moom laay moom ma tax a jóg. Mu ne ma téere bi ma la waxoon wala bi ma waxoon yow? Ma ne ko bi ma la waxoon nga ne ma bu ajjuma dig moom daan kaf. Waaw, bu daal di ree, daal di andi ana lu ñu koy bindee? Ma ne ko mi ngi nii. Waaye di fab daa ji téye jox ko kii bi, téere bi, fab kayit gi teg ci. Mu dem bay bëgg a bind, daa ne ma ana weexal gi, ana weexal gi. Ma kenn du ko bind loolu te joxoo ko weexal. Ma làmb sama poos, li ma ci làmb ay booba ndongub daara la. Yow ma ci daj bi rek ma daal di koy jox. Sëñ bàyyi sëñ Ousmane Bousso mi ngi toog ci wetam. Mi ngi kaf na ah, ma defee ne ay kayit yu mag ngay génn. Ma ne ko dama bëgg ñu fàggul ma ko foofu. Sëñ bi daa ree ba tàllal tànk yi. Léegi xaalis rek, xaalis, xaalis. Alhamdulilah, loolu it day maanaam kon booba man la ne fan am naa, xam naa ci moom lu bari. Ndax boobu sama waajur moo ma daan yónni ci moom. Te seen diggante boobu diggante bu sore la. Ndax moo ko jëlee Mbakke indi ko Tuubaa. Ak jógee Mbakke ñëw fii, sëñ Fallou ko fendi def ko naay Baye Mor Jaxate. Sëñ Mor Jaxate boobu mooy imam jumaa ji. Sëñ Mor Jaxate booy mooy nodd, mooy julli. Boobu jumaa ji pareegul, noppeegul. Léegi nag mu def ko naay bi fi sëñ Mor jógee nag, mu jox ko imam gi, jox ko itam taraweex. Waaw, moo daan jiite naafila. Waaw. Naka noonu yeneen kilifa yi ci des nga xam ne ku mel ni sëñ Abdou Lahat, xaritu sama waajur lool lool, daf daan ñëw lu bare bari suñu kër. Mën naa wax ne sax suñu kër bi mu nekk ci gaar bi nii, suñu sens bu rëy rëy la. Ndax booba gaar bi dafay nekkoon. Booba saxaar gi ci buntu kër gi la ne. Nga xam ne booba kilifa yu bari oto yombut. Ñu ci bari dañ daan dugg saxaar. Waaye ñu ci bari bu ñuy dugg saxaar ñaare gannaaw kër gi dafa jàkkaarloo ak raay bi, dañuy jaar ci kër gi. Ñu ci bari, sëñ Saliou maa ngi fàttaliku ay yoon yoo xam ne buy bëgg a ñëw dana yónni kenn. Mu di ko wax ko, bu ko defee ñu daal di koy waajal, fa lañ koy tàngalee ndékki. Bu ko defee ñu dem wut fab sijaada, jëlal ko place yi mu soxla, toog fa. Ñun gone yi. Ba saxaar gi des tuuti, ñu di ko wax ko, mu daal di ànd ak moom, ñu daal di dikk daal di toog. Ñun ñoom ñooy sëñ Saliou, sëñ Mourtala, kilifa yu bare bari booba dañuy jaar foofu ci kër gi.
Saxaar gi lañ daan.
Boobu saxaar gi, waaw, boobu saxaar gi.
Boobu oto bëreegul.
Boobu oto bëreegul. Waaw, yu ci bari nag ci liñ man ci laa xamee nag kilifa yu bari nag, kilifa yu bari ci sama ngone.
Ci laa leen xamee boobu ñoom ñëpp si sama kër waajur. Sëñ Saliou moom it ku ma teel a xam la moom. Moom ku ma teel a xam la ndax digganteem ak Baye Sey. Daana ànd ak moom di dem Mbuur. Buñ demee mu dalal nu ci kër ku ñuy wax nangam Silla. Mor Silla. Mor Silla. Moo këram la daan dalal sama waajur. Te mu xeesoon nii. Foofu lañ daan dal. Waaye bu ñu fa dalee bu guddee, ñun dañuy indi foofu ci kër, ci biir kër gi la ñuy reere. Maa ngi fàttaliku benn bis boo xam ne dañoo toog, sëñ bi toog ba yàgg, mu ne ko: "Sëriñ, dama bëgg nga waxtaanal ma ci sëriñ bi." Mu ne ko: "Ah, sëñ bi, yow yaay sëñ bi, nu may waxtaanee ci yow? Yow de sëñ bi nag moom xaw naa am doy war." Mu ne ko: "Waaye ndigal la de." Mu ne ko: "Maa la ko digal." Mu tàmbali di waxtaan moom it, bu waxtaanee sëñ bi day gaaw a tàng. Même ci waxtaan tuuti rek sëñ bi daal di soppi ko. Waaw, sas. Mu daal di ko: "Ah, man de sëñ bi lii laa doon bañ. Lii laa ci doon bañ." Yooyu yëpp it, wax dëgg Yàlla seen diggante yàgg na. Moom itam ni mu meloon ak sëñ Fallou noonu, nii la meloon ak jëmmi sëñ Saliou. Ba ak njabootam sax am na ci ñoo xam ne da koo fab jox leen, jox ko. Waaw, noonu la meloon it ak sëñ Souhaïbou. Sëñ Souhaïbou moom da ko daan, moo ko sëñ Abdou Khadir dañ ko daan wax ne ko: "Yow yaay sunu wéttal, noo bokk liggéey. Noo bokk liggéey." Sëñ Souhaïbou moom loolu ko daan wax. "Yow noo bokk liggéey maag yow."
Njàngale mi, waaw.
Njàngale mi, waaw. Nga xam ne Yàlla na ko Yàlla fayal, waaye taxawu na ko moom it lool. Man naa wax ne tawatam ju mujj ji nga xam ne ci naafila gi la ko dalee. Muy yuqeel. Gannaaw Yàlla sëñ Souhaïbou lu bare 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 moo ko ci def. Amul benn bis boo xam ne maam Balla Bousso mi dana am bis te yónni woo ko ci moom. Bis bu ne dana ko yónni. Waaw, ci moom. Ci wàllu ay garab ak ay taxaw yu maanaam yu bare bare. Ñooñu itam wax dëgg ci jaxasoo guñ jaxasoo sama waajur taxoon na ba ma xamoon leen, dëgg la booba gone la waaye xamoon naa leen. Ba egsi ci sëñ Abdou Lahad moom it doonoon xaritam lool. Ba nga xam ne mën naa wax ne tey bibliothèque bi, bi ko sëñ Abdou Lahad di sos, di ko tàmbali am yéene ji di ko defar. Maa ngi fàttali ko bis boo xam ne daf ko woo mu dikk, mu ne ko: "Ah, yow ko sëriñ, da ngaa amoon ndigal ci di mool xasida yi. Te yàgg nga ci. Damaa bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa nag. Kaggu goo xam ne mboolem téere yooyu lépp rek danañ ko ci dajale. Ak lépp luy xam-xam. Léegi nag yow moom xam naa ne yàgg nga ci lool ndax da daan def moom téere bu mu liggéey rek doomi sëñ Tuubaa yëpp bala koo tasaare ñoom ñëpp dana leen ci jox. Téere bu mu móol rek, dana ko bala koo tasaare wala nit ñi di ko gis, dina dikk ñoom ñëpp ku ne dana ci wut ab lim. Dikk jox la ko. Waaw. Sëñ Abdou Lahad itam loolu daana ci diisoo ak moom. Ba tampon bi sëñ Abdou Lahad njëkk a am, moom la ko sant ne ko defaral ma ko ndax xam naa ne ñi koy defar da nga leen xam. Waaw, benn loolu itam bokk na ci moom itam ñu mu jaxasoo lool. Naka noonu bi ma jógee rek man ku mel ni sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Saliou Mbacké ambassadeur, sëñ Moustapha Lo, génération boobu. Ñooñu moom ñoo doonoon suñuy mag. Sëñ Modou moom jaxasoo naa moom lool. Dëgg Yàlla. Bu baax a baax, bu bari. Ba mën naa wax ne conférence yi ma njëkk a def man, ci Kazu Rajab laa ko njëkk a def, ci ndigalam laa ko def. Waaw, ci bi Kazu Rajab door a commencé rek. Naka noonu sëñ Saliou ambassadeur mu sëñ Modou Moustapha. Kooku nag moom wax dëgg Yàlla man marqué na ma lool. Lool, wax dëgg Yàlla marqué na ma lool, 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 lool. Ndax dafa doonoon sama xarit. Doonoon borom xam-xam. Doonoon ku jege nit ñi nag. Lool. Waxtu wu ne këram xadara la woon boo xam ne ñun ñëpp daanaka fa lañ, daanaka ab jàngukaay la wax, jàngukaay la woon doon ci moom ndax am expérience lool, bari xam-xam lool. Moom itam ci ñi nga xam ne jaxasoo nañu ak ñoom, am na yu bari yu ñu def ci ñun. Ñoom itam ku mel ni sëñ Moustapha Lo ni ma ko waxee sànq. Moom it bi ñu jëkkee dañoo fekk moom it mu nekk ci tool boobu. Di bind, di def ay conférence, di waxtaan. Nu dajeeg moom itam ci Al Azhar. Moo njëkk a nekk directeur général bi. Moom sëñ Moustapha Lo. Moo njëkk a nekk directeur général institut Al Azhar. Yàlla dogal ñu foofa it ñu dajee fa ak moom. Ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni sëñ Sam Mbaye, kooku moom wax naa ko sànq. Moom dañoo dajee ci lu bare bare bare, jàngal na ma. Yàlla dogal it ñuy ànd ci conférence yeeg yu bare bare, fu bari fu mu def conférence ñoo fa ànd. Moom it wax dëgg Yàlla ku jëlee nañ ci moom lu bare bare bare. Waaw.
Ba tey it diggante boobu it jaxasoo nañu ñoo nga xam sax wax dëgg yàlla xëy na bokkuñu woon ci yoon bi. Ku mel ni sëñ Abdou Aziz Junior bi, suma xarit la woon, wax dëgg yàlla yàgg nañ. Ndax bi ñuy ànd booba, moom moo yoroon fédération des associations islamiques. Booba man mën naa wax ne maa ngi ci bokk, waaye ci gone yi ñi ci gën a nekk gone ci laa bokkoon. Ak ñoom Moustapha Cissé ñoom ñi. Booba man xale la, waaye booba maa ngi ci seen biir. Ñoom it wax dëgg jaxasoo nañu bu baax a baax a baax. Mooy sëñ Abdou mi ak Moustapha Cissé mu pir mi ak bu ku ñuy wax Boubacar Sy. Ak ñoom ñooñu jaxasoo nañu ñoom ci lu bare bari ci fédération bi, ci njàngalem arab mi, ci commission yi nga xam ne moom la ñu daan def. Ci yu bari itam jaxasoo nañ ci ak ñoom. Ci bi njàng mi door a dugg ci réew mi, nga xam ne it maa ngi nekk institut Al Azhar. Waaye it commission yi ñuy def yëpp man maa fay teewal Al Azhar. Commission nationale yi ñu def yëpp, yi nga xam ne ci bari seet nu ñuy tansiqee ci wàllu njàngale mi ak nu ñu koy fexee ba tansiq ba mu nekk programme yi nekk benn, manahij yi, école yi, xeex bi nga xam ne bokk ci syndicat bi nga xam ne ñoo doon xeex pour enseignement arabe ñu def ko ci biir école publique yi. Kooku itam maa ngi man maa nekkoon secrétaire à la presse ci syndicat boobu. Boobu it wax dëgg jaxasoon nañ ceeg ay ñoom sëñ Moussa Diakhaté, ñoom sukki si la, yàlla na ko yàlla yërëm, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Akuli xaal loolu ci ñi nga xam ne am na ci ñu ma tuddut, ci ñi nga xam ne génération yi nga xam ne ñun aspiré woon nañ ci ñoom. Bu mel ni sëñ Saliou Touré. Moom itam ci génération sëñ Moustapha Lo ak sëñ Saliou ci la bokk. Moom it wax dëgg yàlla ci ñi njëkk a xam ci wàllu xam-xam, ñu bokk ci génération yooyu ci jamono boobu. Jiil boobu nga xam ne ñoom ñoo topp ci jiilu mag ñu njëkk ña. Téye fi wax dëgg yàlla wàllu xam-xam, sawarloo ci it ñu bari. Ndax ñoom lañ daan gis ak sëñ Daam Touré mbàyyi sëñ bi. Ñuy làkk seeni arab di bind. Loolu bokk na ci li ñu gën a aspiré ba ñun génération bi fi nekkoon, nga xam ne booba ñun ba daanaka booba njàng doo gis ñu may ñooñu. Ndax booba njàng mi bariwut. Ñu bari jàng ñoru leen boobu. Waaye nag ci diggante boobu nag laa daal di li ñu door a commencé nag may génn nag man di tukki. Samay tukki bopp. Ay Maroc, Arabie Saoudite, Égypte, feneen ak feneen, nga xam ne nag commencé di tukki. Tukki yooyu nag wax dëgg yii ay conférence lañ ñu daan invité ñu di ci dem. Yii ñooy suñuy tukki bopp la yoo xam ne ñu ngi ci daan dem ci jamono yooyu. Ak fu mel ni Afrique gi itam, fu wax dëgg yàlla fu ci bari, réew yu ci bari dem nañ ci. Ba bi fi sëñ Mourtala nekkee, yàlla na ko yàlla fayal. Mën na noo wax ne nag moom wax dëgg yàlla jàppale moom ci ñi nu formé la bokk. Sëñ Mourtala.
Ci doon bëgg ñu ñëw ci sax ci moom itam bi nga daan ànd ak moom la gën a kii ci moom.
Waaw, sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala moom ci ñi nga xam ne ñun wax dëgg yàlla sant nañ ko lool, te ndax bu doon formation dañuy wax ne ci ñun formé la bokk. Ndax dafa nekkoon nit ku am solo koo xam ne daraja ji li muy rëy rëy dafa mën a wàcc ba tolloog ñëpp. Xam ne saa su ne mën ngaa wax ak moom. Saa su ne itam daf lay jegal boppam ba da nga koy ñeme. Ba boobatul sax yow bu fekkee xamoo dëgg-dëgg mën ngaa dem sax ba xaw a ëppal ci moom. Loolu dal nañu bari sax ci moom. Ndaxte dafa nekkoon ku woyof, ku dëddu àdduna, ku bëggoon nit, surtout xale. Surtout nga nekk xale. Boo nekkee xale xaw a yeewu tuuti moom, du moom boppam ci yow. Daf lay fonk, bëgg la, di la jàppale, di la dimbale, di kaf ak yow. Ba tax na moom nekk na jëmm yoo xam ne multidimensionnel lañ koy tuddee. Sëñ Mourtala côté boo ko xool ci wàllu ci sunu jamono boobu nga xam ne doomi soxna dañoo jàppoon ne xëy na day nekk koo xam ne rek moom daal daara ja tool ya. Waaye warut a génn daayira boobu. Sëñ Mourtala yu bare bare yu nit ñi miin tey jii ci wàllu doomi soxna ju ñemee def commerce, ci moom nga ko gisee. Doomi soxna ju ñemee def transport, di ko def te doo ci am aw kii. Daanaka moo ubbi buntu boobu. Mën nañu wax ne itam lii ñuy tuddee enseignement arabe tey ci biir Touba bokk wala ci yoonu murit, gannaaw yàlla moom ak sëñ Cheikh Mbacké ñoo cosaan lii ak fondation bi ñoo ko fi def. Ndax bi muy def institut bi muy Al Azhar, Nga xam ne ñun ñi ngi ci nekk ci ak di ko ci jàppale. Daf nu daan woon ne bu leen waxati sax ne yéen a ngi may jàppale, jàppale ne yéen a ko moom. Jàppale ne yéen a ko moom. Mu doonoon ku laabiir, koo xamante ne laabiir gi foo ko takk wees na ko. Ndax yooyu mu daan def yëpp, oto yeeg transport beeg école beeg yëpp, wutut moom da ngay xam ne kii wutul xaalis. Daf koy def ngir jàngale ak ngir wone, waaye jubluwu ci dajale am koom. Tukki bi itam noonu lay demee, ndax li muy dajale lépp balay diir bu gàtt mu séddale ko mu jeex. Du ci yor dara. Mën naa dem ba dootu yor. Léeg-léeg mu ànd ak yow ngeen tukki, tukki bi neex lool, ñu jox ko lu ne, waaye mën naa bala ngeen egsi, bu ngeen egsi Ndakaaru muy leb, day yónnee ci ñeneen di leb, ndax li mu yoroon joxe na ko mu jeex. Oto yi nga gis ak yooyu yëpp, loolu moo ci doon xalaatam. Ba tax na loolu itam wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi nga xam ne ubbi nañu bunt yu baree bari yoo xam ne ñun génération boobu ko fekke woon jëriñu nañ ci. Jëriñu nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Ndax bu fekkoonte ne ku mel ni moom duggul ci yu mel noonu, yow boo ci bëggoon dugg itam doo ko boo sax doo ko ñeme. Ndax booba nit ñi xaw nañoo tëju tuuti. Maa ngi fàttaliku rek ñun bi ñu nekkee ay xale nekk di jàng fii ci Daarul Maarif. Ah, gone guy jàng moom, xam nga boo tollee ci génération boobu daanaka da ngay bëgg, ngay xaw a ba da ngay xaw a am fit. Fii kër Sëñ Tuubaa gi nekk, nu def fi ab école guddi. Nga xam ne école boobu mën naa wax ne mooy bi jëkk ci Touba daanaka.
Kër Sëñ Tuubaa gi.
Kër Sëñ Tuubaa. Bu dul Arab.
lan la woon boobu?
Bu dul école français bi ci Daaru Xudoos. Yaakaar école bu ndaw la woon rek boo xam ne ñun ak sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Cheikh Faty Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nekkoon nit ku am solo, ku am activité. Koo xam ne ñoo bokkoon benn génération bi, moom itam bokk di jàng fii. Muy jàng ci jumaa ji. Ak sëñ Xaadim Mbacke muy nekk IFAN. Moom itam fii la nekkoon ci bi. Ñoom sëñ Asfale, sëñ Bassirou Bousso, yaatu nañ, ak sëñ Mamoun Mbacke muy nekkoon Daaru Salaam. Doomi sëñ Amidou. Ñooñu ñëpp nga xamante ne benn génération lañu woon. Ñoo dajale woon ñun def benn mbootaay. Mbootaay goo xam ne moo jëkk ci Touba. Association pour tasaare xalaatu sëñ Touba lañ ko tuddee woon. Moom lañ ko tuddee woon. Kër sëñ Modou Mamoun gii nekk ci dana kër Alaaj Baara moo doonoon suñ siège social. Nu ne dañoo bëgg a sos benn école ak benn maktaba. Mourtala Mbacke moo xalaatoon maktaba. Ñu ni kenn ku nekk na nga indi nangami téere. Ba téere yooyu yëpp ñu dajale ko. Bi ñu ko dajalee ba nga xam ne Mourtala boobu néeg këram mooy suñ siège social. Fa la ñuy daje léeg-léeg ñuy wër nag di dem ci kër yi. Ba téere yooyu dajale woon nañ ko pour def suñu maktaba bokk boo xam ne maktaba suñu biir rek la. Ndax booba soxla nañ téere te mënuñu ko am. Ñu bëgg nag am loo xam ne ku soxlaati téere boo dikkee da nga ko am. Loolu lañ ko doon def. Ma école bi ñu def ko, waaye bi ñu ko defee maa ngi fàttaliku mag bi ñu ko defee ba teg ay banc ak ay kii. Am na mag ñoo xam ne bi ñu fekkee ndeysaan yëf yi daf leen a jógee kaw. Ba nga xam ne daal doy na waar. Ah, gone yii de nangam.
Jàpp ne lu rëy.
Ñu ngi bëgg waaw. Réunion bi njëkk a def kër sëñ Modou Mamoun. Sëñ As Jaxate bi moo ñu defal conférence bi. Moom it nit ñi ñëpp seet si loolu jaaxal leen. Waaw, nga xam ne yooyu yëngatu yooyu yëpp biñ nekkee fii ci Daarul Maarif daa nañ ko def. Te ñii ma wax génération yooyu yëpp léegi tasaaroo nañ. Waaye kenn ku ne macha Allah dafa mel ni barab la bu barkeel. Ndax ñi fi génnee ñëpp kenn ku ci nekk am nga waar wu am solo boo xam ne bay nga ko wala yaa ngi koy bay fi mu toll nii ci wàllu lislaam. Wax dëgg Yàlla barab boobu. Waaw, ñi ma fi xam ñu génnee fi ñëpp. Alhamdulilah rabbil alamin. Sunu doyen bi fi nekk di sunu sëriñ, ku mel ni sëñ As. Toujours damay wax ne man saa bu ma waxee danaa ko tudd, ndax nit ku doy waar la, ku koo xam ne wax dëgg téye na fi lu am solo, ndax nit koo xam ne mën nga wax ne jàngal na ma, jàngal na sama doom. Ñi ko fi def loolu bariwul. Te ba léegi bàyyeegu ko. Waaw, Loolu ndimbal la.
ndimbalul Yàlla.
Kon loolu moom mooy ci gàttal ne wax dëgg Yàlla ay as njaar njaar la soo xam ne amul solo sax. Waaye moom mën nañ ko tuddee daal ñu nekk lu kii daal, wax dëgg as njaar njaar la suñ jaar soo xamante ne Ba ni ñu jaaree ba sëñ Saliou ci boppam, benn bis ni ma wooyee woon jox ma fii, mu woo ma benn bis ma ñëw, mu ne ma waaw, dañuy bëgg a defar liste bi nga xam ne ñi yor ñi ma bëgg ñu yor dëkk bi, na dëkk bi de man maa ko war a yor, maa ko war a yoral sama bopp, ndax lu ñu fiy def rek man maa ko war a def. Waaye nag leen lu ne dama bëgg teg ko ci ay loxo, te du ma ca teggi sama loxo it. Danaa ko teg ci loxo waaye du ma ci teggi sama loxo.
Teggi sama loxo.
Loolu ma ko waxee woon. Daa ne ma nag yow dama bëgg nga bokk ci. Li tax ma bëgg nga bokk ci itam nag mooy lu yàgg la, démb la woon. Yéen ba ngeen jógee Jolof, ñoo ànd ñun ñëpp dikk ba Mbàkke gii, mosu leen fee ñàkk ab cër. Saa su ne ngeen daan fi am ab cër. Man nag bu ma sañoon ña fi daan am ay cër démb ak barki démb, ñëpp ñëpp sax laa bëgg ñu am cër. Waaye bu ma sañoon ña ko daan am feek ñi ngi koy mën a yor rek, Ñu leen ko jox.
ñu leen ko jox.
Loolu daal ne dama bëgg nga bokk ci ñi ñooñu. Bind dañ ci bind sa tur. Muy conseil yi bokk ci communauté rurale bu njëkk ba ci jamono sëñ Matar Jaxate. Yooyu itam tubaarkàlla la sëñ bi mën naa wax ne li may wax ci sëñ Mourtala mën naa ko wax ci sëñ Saliou. Ndax sëñ Saliou ci mujjëm dama Yàlla daf ma may sens ma taxaw ak moom. Taxaw boobu nag mën naa wax ne tasir na ci sama xayaat yëpp. Waaw, moom tasir na ci sama xayaat loo xam ne du ma ko fàtte moom. Ndax dafa nekkoon koo xam ne maanaam xam-xam bi dafa bari. Te soxla woon ko laaj. Te mel na ne loolu manqué woon na ko. Am na yeneen yu ñu ko daan wax, waaye moom ku daan waxtaan ak moom ci lim xam.
Xam-xam.
Ndeysaan loolu daf ko daan nam.
Da ngay daal di yaatu ci moom
Ngay yaatu ci moom. Loolu man boo mosaan ñëw bu jataay bi yaatoo dafay fexe ba cuq ko rek ci dara. Bu ko defee dootu am soxla ci leneen. Loolu it ku mel ni sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir man dimbale na ma ci lool. Ndax moom itam ci ñi ko ñi jëriñ ci moom bu baax. Ci la bokk ci lu mel noonu. Ba tax na man mën naa jàpp ne may wax ne man sëñ Saliou sama cheikhul murabbi la. Ndax waxuma la sax man li ma gis ci moom ci ay jikko, waaye man dafa def ci man ay jikko. Man dama daan def bu ma gisee coow lu bari, daf ma daan fatanqal ba nga xam ne jaaral na ma, daf may indi ay problème. Waaye jaxasoo gu ma jaxasoo sëñ Saliou ci laa dem daal di gis ne loolu ñàkk a mat ci la bokk. Parce que nag xale yu ndaw yi war ngaa mën a subir seen i dékku seen i mbir nag.
Kooku di ko fa dem faaw nga dégg coow
Loolu nag yu ci bari ak yu meneen yu dul yooyu ak ni muy gérer mbir yi nga xam ne dana ko gérer te coow du am. Maanaam lépp lu muy def mi ngi koy gérer ci te jafet lool li mu doon gérer muy xilaafa gi. Te doo dégg ci benn jataayam dënn bu tàng. Te li mu bëgg dana am. Waaw, ci gone ak ci mag. Yooyu nag mu nekk ay qualité yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne man jàngee naa ko ci moom. Yu baree bare bare bare. Moom Yàlla na ko Yàlla fayal. Ci yu bare bari fay itam doomu Cheikhul Khadim yëpp. Ak yéen ñi nga xam ne itam yéene di ak njabootam di ay sëtam di leen ko xoole ngeen di xeeñtu tànk yooyu nga xam ne ñoom ci lañ nekkoon. Te muy li ma wóor ne mooy lu waay nekk rek lu loola rëy rëy loolaa ko gënal. Loola ci lañ dox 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 ba gis nga yi nga xam ne moo fi xew yëpp. Daanaka mën nañoo wax ne yu ci bari ci moom la jógee. Rawdu Rayaahin bii nga gis mu am tey ci wàllu culture. Ba tey jii tasaaroo bay indi lu bari. Lépp ci xalaatu sëñ Saliou la. Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Man de am naa lu ma jëlee ci moom loo xam ne loolu bu amutoon dina am lu mu manqué ci sama doxin ak sama dund. Loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax, di sant njaboot gi yëpp. Di leen sant. Di ñaan Yàlla lii nga xam ne nag moom ngeen indi. Di xalaat bu rafet bi ngeen indi. Ndax xëy na xam siira saati yu mel nii xëy na li muy dafa am mën naa indi njëriñ. Parce que ku ñàkk solo ku mel ni man, buñ ko ab siiraam xëy na du amul solo. Waaye nag mën nañoo dem ba ñeneen ñoo xamante ni seen siira des na ca mën a jàngatee lu bari, des na ca mën a xamatee lu bari. Ndax nit, surtout génération yi nga xam ne ñooy door a ñëw léegi, bu fekkee dañuy jàng téere yi rek waaye duñu xam milieu bi ñu nekk, Ñan la dañuy jëli feneen. Mën nañoo xam ñeneen. Waaye fi ñu dëkk ñoom ak environnement bi ñuy dund, mën nañ ko bañ a xam. Te loolu it dem na ba nga xam ne sax mel na ni buñ ci gaawut, da ngay gis xale boo xam ne tey am na complexe ci wax ñi mu xam ci biir environnement bi mu dëkk. Dem jëli keneen ku dëkk ci beneen réew pour mu wane niveau am ci xam-xam. Wane ne xam ne bitim réew. Waaye ma ngay wane ne man xaw ma ci réew mi dara. Ni ko sama mbokk yi jàng tubaab di waxee, ma damaa déggul wolof. Tey wolof. Te loolu di gàcce gu rëy. Xaw ma réew mi. Xam naa meneen réew. Te dëkk fii amoo feneen. Loolu itam li ngeen def nii dana nekk musaahama bo faala boo xam ne dina mën a jàngal ñu bare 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 lu bare bare incha allah. Yal na Yàlla li ngeen ci yéene ak lépp, yal na Yàlla eggale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Bu baax a baax ci nangu gi ak disponibilité bi. Li wax dëgg Yàlla jotaay bu riche la. Jaar jaar yi ni ko nettali, ni ko wax léegi, lu am solo loo xam ne yaakaar naa ndaw yi danañ ci jàng lu bare bare bare. Nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex ci liggéey bi, ba fi nga bëgg mu àgg fa ak na ko kilifa yi yéene woon ak yaakaar yi ñu am ci yow, waajur yi ko teg la fi, Yàlla àggale yaakaar yëpp. Barakat Cheikh al Khadim. Jërëjëf. Axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf, jërëjëf. Jazakumullah. Mbokk yi, lii mooy jotaay yi nga xam ne baaxoon nañ ko am ak yéen te doon ko séq ak Sëriñ Moustapha Diatara fii ci Daaray Kamil. Ñu ngi leen di jox dox daje ci beneen jotaay. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.